الحمد لله، الحمد لله واهب الأمن والاستقرار. أحمده تعالى وأشكره وأسأله العظة والاعتبار، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار، القائل وكل شيء عنده بمقدار. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، دعا إلى الله بحكمة واقتدار، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار. عباد الله، إن من أعظم أسباب فقدان الأمن وحدوث الكوارث والخطوب الإعراض عن طاعة الله جل وعلا وعن طاعة رسوله صلى الله عليه وسلم وفشو المعاصي والسيئات. يقول ربنا جل وعلا: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Mbokki jullit yi, bokk na ci yii sabab ñàkk jàmm, yii sabab dund gu pëccaxoo jaxasoo, yii sabab jafe-jafe yu bari ci àdduna, rawat na ci ay jullit, da cee bokk wan ginnaaw gi ñu wan gannaaw ndigalul Yàlla subhanahu wa taala, bañ a jëfee ay ndigalam. Bokk na ci tasaaroo mooy Yàlla yeeg ñaawteef yi. Alquran moo ñuy nettali dëkk boo xam ne boroom xam-xam yi nee nañ Màkka la, wala Palestine la, wala beneen dëkk la, Yàllaa xam, waaye Yàlla nee na dëkk la bu amoon jàmm, amoon nañ am nu di dund dund gu dal, wërsëg di leen dikkal bàyyeekoo fu ne ci àdduna. Waaye ba ñu weddee xéewali Yàlla, def la leen neex, Yàlla mosal leen, woddu leen koddaayu ragal, woddu leen koddaayu xiif, maanaam ñàkk nañ alal, ñàkk nañ jàmm, ngir lan? Mooy yiñ doon mooy Yàlla, sori giñ sori ndigalul Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla wax ñu mamlakatu Saba, muy nguur gu taxawoon ci ay xéewal yu rëy yu leen Yàlla xéewal. Borom bi wax ko ci Alquran: laqad kaana li sabain fi maskanihim ayatun jannataani an yaminin wa shimal. Waa Saba amoon nañ xéewal goo xam ne kéemtaan la ci ne leen Yàlla tëralee woon seeni dëkk, nañ dëkkee woon. Amoon nañu ñaari tool yu naat yu mag, ba borom bi tuddee ko ñaari aljanna, ci seen wetu ndeyjoor, ci seen wetu càmmooñ. Yàlla ne leen: kulu min rizqi rabbikum washkuru lah. Wërsëgu seen borom a ngi noonu, xéewlu leen te sant ko. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafuur. Am ngeen dëkk bu dal, dëkk bu teey, dëkk bu baax, dëkk bu am jàmm, am wërsëg, waaye am ngeen borom bu bari yërmande, borom buy jéggale. Loolu mooy xéewal gi mu leen njëkk a defal. Ñaareel bi, mu defal leen xéewalug jàmm ju sax, comme ni mu waxee ne: wa ja'alna baynahum wa bayna alqura allati barakna fiha quran zahira wa qaddarna fiha sayr siiru fiha layaaliya wa ayyaman aminin. Waaye waa dëkk boobu santuñu Yàlla ci xéewal gu rëy gi mu leen defal, ña ngay nuuru ci ay mooy Yàlla, mbugalum borom bi dikkal leen. Fa aradu fa arsalna alayhim sayla al arimi wa baddalnaahum bi jannatayhim jannatayni dawaata yukulin xamtin wa aslin wa cheyin min sidrin qalil, dalika jazaynahum bima kafaru wa hal nujazi illa al kafur. Kon mbokk yi, nañu xam ne tënku ci ndigali Yàlla subhanahu wa taala, wat ndi ko ay tereem, bokk na ci li ñuy may jàmm. Waaye dëddu wan ginnaaw ndigalu Yàlla di def la neen, bokk na ci lii sabab ñàkk jàmm. Xam ngeen ne fii jamono toll, xabaar yu bari jëm ci xabaaru rey, xabaaru jël ay doomi jàmbur, li ci ëpp mi ngi sababoo ci ay nit ñu bëgg a nguur, bëgg a palteef, doy di gëm Yàlla, dem ci ay njabarkat, ñu tuur loo leen deretu ay nit ni ñoom. Jëndee nañ seen ëllëg àdduna mu ñàkk solo, àdduna mu gàtt, àdduna muy jeex mi. Mbokk yi, ñàkk jàmm, ñàkk dal gi, fitna ak ay yi ngeen di déggal, lu ko sabab? Ay nit ñu bëgg a tedd, bëgg a alal te fasuñu yéene liggéey. Kon wàcc nañ ndigalul Yàlla, topp nañ bànneexu bakkan, Jural nañu ay jafe-jafe. Saafara si mooy dellu ci ndigali borom bi subhanahu wa taala te wattandiku bakkan. Benn waaye day nettali ci làmmiñam ne moom fii mu toll alal ju baree bari la yor, te mag la, am na ay doom, am na ay sët, waaye nee na texee di gi muy dund, moo ko waxal boppam, amul texee di gu ni mel. Ndax nee na ba muy ndaw toll ci 19 at jëm 20, dafa demoon ci njabarkat bu bàyyee ko ci beneen réew ñëw ci Sénégal gi. Njabarkat bi ne ko danaa la defal nga am alal ju bari, waaye ci sartu da nga rey 11 nit yoo xam ne ay liir lay doon. Mu nangu loolu. Nee na njabarkat ba jox ko ak njabar, mu takk ko. Fu mu gis jigéen ju boot doom ci waxtu sàngam, bu dajeeg moom rek doom ja day faatu. Mu nekk ci loolu di gis résultat yi, dana gis ku am doom nekk ci yoonam dox, mu fexe ba dajeeg moom ca waxtu wa, balaa suba mu dégg ne doom ja faatu na. Nee na rey na 11 liir ci xaal boobu. Waaye nee na ca saasa la commencé gis résultat ya, lum laal muy alal, alal jàppandi ko lool. Tey am na lu ne, moog njabootam ñi ngi dund ci biir alal ju bari. Waaye nee na texee di gim nekkee te mënu koo wax, loolu tax mu soppi baatam ba xëy na ñi koy déglu duñu xam kan la, di leeral li koy dal, wax ko ngir na woyefal métit bi mu nekkee. Ndax nee na fii mu toll, bu tëddee guddi day dégg ay liir di jooy, mu wóor ko ne lam defoon la, wóor ko ne lim defit Yàlla du ko jégal, mbugal rek ko koy xaar ëllëg. Wóor na ko ne bakkan yooyu mu faat te xamut luñ naroon a dooni ëllëg, ak yaakaar ju seeni wayjur amoon ci ñoom, bëgg àdduna, bëgg alali àdduna moo ko yóbbee mu def lii. Waaye lim am yëpp teewul mi ngi ci texee di, mi ngi ci fitna, mi ngi ci jafe-jafe yoo xam ne mënu koo misaal. Ndax alal jar na lii? Ndax palteef bëgg falu jar na lii? Moo tax ak njabar la ci Alquran waxoon, dàqal ko ak texe mutlaqan. Képp kuy njabar wala ngay dem ci njabar kat, wala yuflixu saaxiru xaysu ataa, du am texe àdduna, du am texe àllaaxira. Lum la mën a digg ak lum la mën a wan, ay jafe-jafe la lay yenn yoo xam ne doo xam foo koy yenn koo ci àdduna. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Atte bi lislaam bi mu atte woon ci njabarkat yi mooy kuñ ci jàpp, même bu réew mi amul atte nañu faat bakkanam ndax yàqkat la, njabarkat la, waaye nañ ko téye ci kaso li def ci dundam, mu mottalee ko ci biir kaso yi, nit ñi mucc ci aw ayam. Sunu njiitu réew yi, sunu kilifay réew mi, nañu góorgóorlu ci jàmmi réew mi. Waaye njaboot gi, bu kenn xeeb sa bopp. Nit ñi dañoo mën a seetaan. Bëri na dëkk, dëkk boo dem ci dëkk kaw gi rek, bu leen ay sàcc sonalee, bu leen ay agresseur sonalee, ñaare xam nañ ña koy def, ña ngi leen di jëw, ña ngi koy waxtaanee, waaye duñ ko jooy fañ ko war a jooyee. Dañuy bàyyi rek mbir ma di màgg ba jafe-jafe bu ñëpp di ko dund. Noonu la amee ci dëkk yu mag yi. Kon boo fi dem rek, ña fay def la ñuy tere, ña seeni mbir jubul leerul, ñay dund ci alal ak teraanga joo xam ne wóor na ñëpp ne liggéeyuñ lu dul ci tappale lañ nekk, ci ak jalgateeg tooñ lañ nekk. Nit ñi nañ leen booleeg ñu leen war a booleeg, ñu taxaw ci seeni mbir. Loolu boo ko defee nga xam ne yow bokk nga ci ñi indi jàmm, am nga yiw wu rëy fa Yàlla fa sa borom. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm àdduna ak àllaaxira. Alhamdulillahi alladi wahaba ummatahu asbaab al amni, walhamdulillahi alladi arshada ummatahu ila asbaabi al amni wal istiqrar. Wa nasaluhu subhanahu wa taala an yarzuqana al am na wal iman walsalaamata wal islam waltawfiq lima yuhibbu wa yarda. Wa min asbaabi al amni ayuha al ixwa al awbatu ila Allahi taala bitawbati nasuux wa dhikri al kasir wasalaati ala nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fi llayaali wannahaar. La ilaha illa allahu Muhammadu Rasulullah alayhi bi alihi wa sahbihi salaatullahi tabaraka wa taala wa salaamullah. Salaatan ya rabbi tunajjina biha min jamii al ahwali wal afat, salaatan taqdi lana biha jamii al xaajat, salaatan tarfauna biha indaka a'la darajat, salaatan tuballighuna biha aqsa al ghayati min jamii al xayrati fi lxayaati wa ba'da al mamat. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Ali sayyidina Muhammadin fi l awwalina wa fi l axirin wa fi lmalai al a'la ila yawmi ddin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Ali sayyidina Muhammad warham sayyidina Muhammadan wa ala sayyidina Muhammad wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala Ali sayyidina Muhammad kama sallayta wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala Ali sayyidina Ibrahim fi lalamin innaka hamidun majid. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin.
الله أكبر.